Nit ñi ci lewat rek, waaye nag ki yées ci nit ñi mooy ci bëgg a saagaante ak xasante. Saaga ci boppam lu xaram la, ndax alkalaamul qabih lu ñu tere la. Doomu aadama ci ngay xamee ak yàquwam ak ñàkk ñu yàq ko ci ba muy ndaw mooy saaga. Saaga lu ñàkk teggin la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: wa awwidi lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri, li qawli Sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana. Doomu aadama bu bëggee texe ci làmmiñam, day tàmmal làmmiñam wax ju baax ak wax ju rafet. Saaga ñàkk teggin la. Ñu dem ba àgg ci jamono joo xam ne jii nit ki bu bëggee wane njàmbaaram day saaga ngir wane ne ragalul kenn, moom kenn sëfu ko, dal di wax loo xam ne lii lu ñaaw ci dégg la, lu ñaaw ci génne ko ci gis la, muy lor boppam te du ko yëg. Mu mel rek sondel boo xam ne day taal boppam, dañ koy taal rek muy seey, noonu lay seeyee. Kon doomu aadama bokk na ci tegginam cëram yépp mu tàmmal ko lu rafet, yar boppam bëri nër. Bu ko defee lépp lu di texe, luy xeetu texe rek yomb ko, waaye bu ko deful safaan ba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas ne: ayajuzu ahadukum an yakuna ka Abi Damdam? Ne Abu Damdam lan la defoon? Waxtu wuy génn néegam dafa naan: sama der bii de sarax naa ko jaami Yàlla yi, lu ma waay wax baal naa ko ko. Nga xam ne kooku mooy moo ki waxoon ne: wa laqad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu summa aqulu laa yaanini. Danaa romb aji soxar mu di ma saaga wala mu di ma xas, di ma jëw, ma dégg ko, waaye bu ma nit waxee sax dama naan ko waxuma, keneen lay wax. Nee na ma di ko jéggal, jéggal goo xam ne gii sax lay doon, du sax afu waaye sax.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.